Taxul nga jox àq boobu, ndax suñu boroom ku la ko jaamuloo, ku la ko dunduloo, ku la ko bëggaloo mooy ki ànd ak yow. Te Yàlla kat yemut ak dara, te ku ko bëggit bëgg la boo xamante ni mënootoo bëggaat leneen ci kaw suuf, ndax suñu boroom daa dàq lépp. Te loolu lépp, tawfeex yooyu yépp, suñu boroom mi ngi ko jaarale Mawlana Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Mu doon loo xamante ni sant la goo xamante ni ñoo ngi koy sant ci turu daayira bi yépp, di Xiyaarul Muridina fi xidmatil xayril alamina bu féete ci Thiès. Ñoo ngi seere suñu sant ci sëriñ bi, ñoo ngi seere suñu jaayante ci sëriñ bi, ñoo ngi feddali suñu laxasaay bu baax a baax a baax, te xam ni teg nga ci yoon, teg nga ci yoon, teg nga ci yoon woo xamante ni mooy yoonu gaa yi baax yi, moom mooy yoonu sàq ngërëmul Yàlla bu gën a kawe. Kon lépp li wut li jaam di wut, suñ borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam, wax dëgg fa Yàlla, suñ borom dajale nañu ko. Kon li ñu war mooy ñu sant ko bu baax, wax dëgg Yàlla, sant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax yëngoom ak dalam ak li ñuy wax ak li ñuy gis ci moom lépp mooy siraatal mustaqim. Te ci loolu ci lañu tam nampatal ba ñu nit fi ñuy jëm, lépp lu ñu nit mën a wan lu dul ak bëgg suñ borom, loolu mënuñoo yitteel, ndax sëriñ bi loolu képp ci la ñu tàggat. Te ñu am yéene takk suñu laxasaay bu baax, fexe ba bépp cër bu góor Yàlla am ci lislaam, am nañ yéene am la ko gën a kawe, ndax ki koy joxe kenn képp la, mooy suñ borom subhanahu wa taala. Te suñ borom subhanahu wa taala moo nu dajaleeg lii, te gëm nañ ni jéego tawféexal suñu borom mooy jàllale jaamam, waaye ndimbal Yàlla moom la ñu dajal. Kon ndimbal li agsi na ci ñun. Kon li ci def mooy ñu takku sëñ bi, ñu laxasaay bu baax. Ñu lay seereel ni ñoo ngi sa ginnaaw, amuñu benn yitte, amuñu benn bëgg lu dul lislaam kawe ba faw, lu dul ñu am ndamuk lislaam boo xamante ni kenn mësu ko am ci kaw suuf. Kon sëñ bi, ñoo ngi yeesal suñu jaayante, ñoo ngi yeesal suñu bëgg la, ñoo ngi yeesal suñu ànd ak yow, ñoo ngi yeesal suñu jublu la, ñoo ngi yeesal suñu fexe ba lépp loo xamante ni digal nga ñu ko, ñu teg ko suñu tànk, fexe ba suñu xol yi duñ ci bëgg lenn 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 lu dul suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu lañ amoon kàddu doon ko yëkkati tey, siyaaru bu baax a baax képp ku fi toog daal. Wax dëgg fa Yàlla, ñoo ngi lay ñaanal bu baax suñu borom guddal saw fan te dolli la ak wér. Képp ku fi teew, bëgg nañ ci ñëpp, ñu fi teew ñëpp ci daayira yi, ci képp ku fi teew ba fi dox sa tànk ba agsi fii, ñoo ngi lay seereel la bëgg nañ ci yow, kontaan nañ ci yow. Di daayira yi yëpp nga xamante ni depuis bañ leen waxee bés bu ba léegi ñoo ngi ci, ñoo ngi koy waaj. Kon am nañ sant goo xamante ni sant nañ leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacke mi fi teewoon, moom it ñoo ngi koy sant bu baax ci teewaayam bi, ndax daan nañ ko sàkku ci mu ñëw teew fi, ndax da ca jotaay bi jotaay bi lislaam la, te xam nañ ni moom jëmm ju woyof toll la, moo taxoon suñu jaxasoo sax néew na, waaye nag yëg nañ ci moom loolu moo sababoon ñu dem ci moom waxtaan ak moom ngir mu mën a teew ci jotaay bi. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi, tey xam ni lépp lu ci juumte, suñ borom subhaanahu wa taala Yàlla nañu ko jéggal, lépp lu ci jub ñu koy sante suñu borom subhaanahu wa taala. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Mouhamadou Kara Ñang moo waroon a jël kàddu, waaye dafa wax ne kàddu gi daf ma koy dénkaat. Lu tax wax da ko tiis lool ci jamono yi. Sëñ Moustapha Ñang di magam dafay nekkoon jébbalu ci sëriñ bi lool, jox ko léppam. Sëriñ bi it keroog bi nga xamante bi dëgmal na dem, la mu sàkk woon ci boromam, sàkku ci waajuram, mooy bu ma sëriñ bi tiimee defal ma ñaan rek, lu ma bëgg am naa ko. Loolu it Yàlla defal na ko ko. Bi mu fi jógee, sëñ Ahmadou Mbacké Maawu la yaat moo ko tiim ñaanal ko. Mu wax na ñi ngi sant bu baax sëriñ bi, moom ak waajuram ak bokkam yépp, la ñaan daal te xam ne rëcc wuñ ko. Waaye la seereel ne la taxoon nga booy leen gis nañ ko, ndax sëñ Abdou Moutalib mi ak waa daara ji du ñu jóg mukk ca kër ga, du benn bés boo xamante bi rek bu soxna si geesoo ak waa kër ga duñu leen gis. Ñoom ñuy nemmi ko sëñ Moustapha taxe woon ak dox ba mu daan dox ak fa mu féete woon kër ga, ñu féete fa kër ga. Kon loolu ñu ngi la koy seereel bu baax Mbàkke, di la sant, di la gërëm, di la ñaan Yàlla baax a baax a baax. Gis nañ la taxoon nga ne ànd leen, tënku leen ci buumug Yàlla gi te bu leen tàqali ko, ñoom teg nañ seen bët bu baax a baax. Kon ñu ngi sant bu baax tey gërëm, di ñaan Yàlla bu baax a baax. Loolu la ñu waxoon nañ ko wax.
Kiy wax di sëñ Lamine Sène nee na mooy nijaayu Assane Niass bi nga xamante bi ci këram la sëriñ bi wàcc.
Ci famille bi yëpp.
Nee na ci turu famille bi yëpp.
Ñoom ñoo ma yebal di wax seen gërëm.
Nee na ñoom ñoo ko yebal muy famille bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax seen cant ak seen ngërëm.
Ak seen xol bu sedd guy.
Ak seen xol bu sedd guy.
Ndax kat suñ jarbaat bi.
Ndax kat seen jarbaat bi di Assane.
Lim leen won ak lim leen jëfal ñu gis ko.
Mbàkke nee na bi mu takkook yow ba tey li mu gis Assane won leen ko ci jëf, ci pëstéef ak ci lislaam.
Def sedd seen xol.
Dafa sedd seen xol lool, foog naa ko de kii de ku takkook moom benn bés foo dem say bokk nañ la sant, nañ la gërëm.
Waaw, loolu moom moo tax ba man tey jii bu ma soñoon li ma bëggoon wax yëpp mënu ma.
Nee na bu sañoon li mu bëggoon wax lépp mënu koo wax ndax xol bu fees.
Ndax lii ku mu dal sa xel dal.
Ndax lii wax dëgg Yàlla ku mu doyul dalul sam xel, dara dootu la doy, dara dootul dal sam xel.
Ndax ci biir waxtaan da ngaa tudd loo xam ne.
Ndax ci biir waxtaan nee na man damaa tudd loo xam ne.
Boo xoolee fi mu cosaanoo.
Nee na boo xoolee fi loolu cosaanoo.
Ci biir maanaam dama la bëgg wax ni ci biir kër gi Assane juddoo.
Nee na ci biir kër gi Assane juddoo.
Dañoo dundul tariixa.
Nee na dañoo dundul tariixa ñoom.
Dañuy dund diine.
Ñoom diine yi lislaam la ñuy dund.
Te ku ne li mu dugg di ko doxal.
Te nit ku ne li mu dund di ko doxal.
Mu neex.
Mu neex.
Mu sedd xol.
Mu sedd xol.
Ci loolu la ñu ànd.
Ci loolu la ñu ànd.
Moo tax Assane ci li mu nekk.
Moo tax Assane ci lii mu ne.
Daf ñoo won loo xam ni.
Daf ñoo cee won loo xam ne.
Dëgg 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 ku jàppoon benn da
Dëgg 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 ku jàppoon benn jàpp nga fukk léegi téye.
Waaw, di xolu waajur yëpp.
Kon xolu waajur yëpp sëriñ bi sedd na.
Waaw, loolu daal.
Nee na loolu la lay wax, maa koy jottali kàddoom ndax bëgg naa wax, xolam dafa fees. Waaye day wax ne Assane ku ne xam na ne bi muy ñëw say loxo fekkoon na waa këram ci diine, diine lislaam ju wér ju rafet. Waaye amaana ay yoon li ma wax ne lislaam daa bari yoon te yoonu fenn rek la jëm muy ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dañ koy jëfa jël woon yoon woowa, tànn yoon wi nga xamante bi ci nga ne muy kër Cheikhul Khadim Khadimul Moustapha, mu fab buntam def la ko muy Sëñ Ahmadou Mbacké Maodo Yaat. Waaye bi Assane xamoon nañ ko, ñoo ko jur te koo jur danga ko xam. Waaye gis nañu bi mu duggee say loxo léegi, gis nañu Assane ci melokaan yoo xamante bi wax dëgg Yàlla bu naamaatoon ñeneen i Assane ci kër gi lépp la ñuy boole buub indil la, ndax li ñu gis ci Assane te mu sedd seen xol. Kon loolu xam nañ ne Assane li ko dal du kenn, yow rek la, ndax koo taxool ca la ko tax rek la lay taxal. Te Assane yaay ki taxool moom ba jëmbat ci moom jikko yoo xamante bi l'islam ju rafet la, ju ñëpp xemam la. Kon Mbàkke famille bi nee na ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, seen xol sedd na, di la ñaan Yàlla, di ñaan seen jabaat bi Yàlla yàggal ko yow, te li mu yéene ci yow yéene ko ci njaboot gi, Yàlla na ko Yàlla yeggaleel bu baax a baax a baax a baax.
Fas naa nag man fas naa.
Moom fas na yéene Jàpp nag, jàpp kóllëre gi bu baax.
jàpp kóllëre gi.
Moom nijaayam ji di sëñ Lamine Sène nee na fas na yéene jàpp kóllëre gi bu baax sa digganteeg moom, ndax sa taxawaay ak sa jëfin. Jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq. Jiital ci nuyu bi sëriñ Mouhamadul Mbacke Ahmadul Mbacke Maul Xayaat, di ñaan Yàlla dëgëral ko, ayyadahu llah wa nasara bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa nafaana bi jaddihi Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu. Ñuy sant bu baax a baax kàddu yi ñu fi jot du dégg doy na lépp, parce que kilifa yi fi teewoon, sëñ Lamine tabarakallahu, ak ñi fi jotal kàddu, di ziare sëñ Baye sëñ ziare mbokkam itam sëñ Daouda Mbacke di doomu sëñ Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñaan Yàlla gën ko dëgëral di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ziare mbokk yëpp. Sëñ bi daal li ngeen wax léegi fekk sëriñ bi bàyyee laay yëkkatee kàddu bi, di sant Alxaaji Babacar Tine mi njabootam a ngi fi, góor ak jigéen. Ñun itam sëriñ bi jàppe ñu boppam ndax mbaaxam, waaye du ci ñun, waaye moom moo baax. Lislaam a ko ñor, moo tax fu muy demit danaan kilifa ga fa nekk, maanaam imam ba tabaarakallaahu. Loolu xàmmeem la ak mbaaxam, ndax ba mu koy def si fee ay at bi mu ko jëkkee tàmbali def wax xale yi, ñu ni ko ci wetu jàkka ji la, mu ni jàkka ji wetu tali bi, mu ni waaw. Ñoom Abdou mu ni leen foofu de xam naa ko, ndax jullee naa fa tàkkusaan ak suba ba tàyyi. Kon ñëw na ba tàyyi jullee, kenn xamu ko. Biñ koy xam xëy na mbooloo mi taxawee ñu door a xam ni kii mooy sëñ Mouhamadou Mbacke. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Dem naa ba kër Mbay Fall, waaye jataay bi nii mu tëddee fii noonu lay tëddee foofu. Jël téere bi rek, Yàlla ne rasulullahi nee na, Seexul Xadim nee na, mag ñu baax ñi nee na, te day défendre islam lépp. Kooku moom ci côté bu nekk.
Kon duñ def lu kontaan ci jotaay bi. Oustaz Khalifa tam suñu lépp la, parce que suma jarbaat jànge na ci moom alquran ba ñu ba mu sëy dem Dakar, tabarakallah, ñu tuddee ko soxnaam muy soxna mu dem. Kon tabarakallah, bu ñu fi teewee moom it fu ñu teewee danaan doxal leen. Kon itam ñu ngi koy ziyaara moom imam Khalifa ak waa jumaa ji yëpp, di ziyaara aima yi fi teew yëpp ak kilifa diine yi. Ci gàttal daal mun ñu guddul, papa yi sëñ Baye Cheikh mi ngi fi, muy sëñ Ablaye Gueye, ñu ngi koy ziyaara ak mbooloo mi ñu àndal. Seen yaay yi ñu ngi fi, seen jigéen ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoom waa daayira bi. Di leen ñaanal, neex nañu dëkkal, parce que boo ne allahu akbar noot balaa ñuy daaneel ñu egsi. Ñooñu tabarakallahu kenn du wax ni ñoom taxawuñu lañ war a taxaw. Kon lim leen def loolu ñu nga ca, ñu ngi la koy seedal yow sëriñ bi, tabarakallahu, di ñaan Yàlla yàggal ànd bi. Loolu daal ci gàttal ci Oustaz Khalifa laa jëlal kàddu booleeg suñu kàddu waa jàkka ji, muy jàkka yi Mosoo taal kun ya rek la dàkkental, waaye wa anna al masajida lillah, jàkka ak jumaa néegu Yàlla la. Kon ñu ngi ziyaara ñëpp, di bal ak di bal ak ñëpp, delloo kàddu gi di ziyaara sëñ beeg mbokkam yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Fa tabarakallah. Jërëjëf Jaxate, jërëjëf. Léegi nag agsi nañu ci li fi dajale mbooloo mi. Ki bëgg jël kàddu mooy sëñ Ahmadou Mbacke Maawulayaat. Ki bëgg jël kàddu mooy ka waajuram mu tedd ba sëriñ Amdi Mbacke joxoon Cheikh Saliou Mbacke Xaadimu Rasul. Ki bëgg a jël kàddu moo yëg yar bu rëy ba nga xamante bi ab cër la bu Yàlla wàcce woon, muy cërub Cheikhul Xadim Xaadimal Mustafa. Nee na ñaara ma taxoon na ñëw ci kaw suuf: yar doomu aadama, teg leen siraatal mustaqim ak jàngal leen. Loolu képp mooy mission Xaadimal Mustafa ci kaw suuf. Bi mu dikkee yen bi rëy, amul guddi amul bëccëg, la ko wàcce ca doomam ju tedd jooju Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasul. Sëriñ bi dans l'histoire de l'humanité mooy bi suñu maam Adama bi ko Yàlla bindee génn ca suñu maam Hawa ñu meññ bindee fii lu mel ni Sëriñ Touba bët musu koo tege, ndax koo xamante bi dundam gépp sa borom nga ko mas a jox, xamewuñ ko ci kenn ku dul Cheikhul Khadim. Sëriñ bi saa yu xëyee ci Yàlla la, bu yendoo ci Yàlla la, bu guddee ci Yàlla la, bu njëlee ci Yàlla la. Seen saawu Sëriñ Touba bu kenn masa moom ko dul suñu borom tabaaraka wa taala, kenn mësu koo xam, amut ci àdduna. Yàllaa jël léppam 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 mu doxale ca sangam bu tedd ba Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ba tey lépp taxaw. Sama benn xarit daf may waxtaan ak man, di taalibe Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, waaye di inspecteur principal des douanes. Ñuy waxtaan, muy waxtaan ak man naan ma xam nga ci législation douanière moo may wax de moom, ne ma tubaab yi ñëw ko tër. Tubaab bi nag réew mu ne dafa am lu ñu tuddee noyau. Noyau mooy boo fa bayee daal di koy misaal ci pneu boo xamante ni mooy welo pneu fa rayon jàpp ca senkal ba la ca digg ba mooy noyau. Mu ne ma foofu réew mu ne dañ ko fay sàkkal législation douanière, tubaab bee koy indi, Nations Unies voté ko. Foofee ku ñuy dàq ci douane mbaa fraude ba nga dugg fa, douane amatul sañ-sañu topp la. Mu ne biñ ko seetee ci Sénégal, barab boobu mooy Touba. Ñu bari xamuñu woon secret lu tax boo yoree sa fraude sax ba dugg Touba douane du la topp. Loolu bi ko tubaab bi def xamul woon kan mooy Cheikhul Khadim Khadimal Mustafa. Touba mooy ku kenn mas sa moom, moo sës ci Jolof, sës ci Njàmbur, sës ci Kajoor, sës ci Bawol, waaye kenn ku ko mas a moom amul. Dañ ko tuddee woon terrain neutre. Ñooñu ma la wax bu ñu masaan am aw dig ba bëgg a juboo, dañ daan dem ba Touba waxtaan fa juboo, ndax kenn bañ a fekk sa morom. Suuf soosu mooy suuf si nga xamante bi bu Yàlla waxoon ci.
Ci kaw suuf nañ ma indil suuf soo xamante bi kenn musu koo moom ku dul man tabaraka wa taala, kenn musu faa jaamu beneen buur ku dul man tabaraka wa taala, génn buntu kër munu faa ubbi ko te borom di wax ashhadu an laa ilaha illallah. Yàlla benn pàkk képp la ko am ci àdduna muy Tuuba. Amu ko Makkatal Mukarram, amu ko Madinatul Munawwara, amu ko Baytul Maqdis. Ñoo ñett dëkk yi gën a rëy Alxuraan tudd leen. Dëkk boo xamante bi sur le plan démographique àgg nañ ci presque 2 millions d'habitants, ña fa yeewoo ñëpp nga moo ngay seen kilifa. Sëñ Bamba comme dans l'histoire de l'humanité kenn mus ko am. Touba ku fa yeewoo Xaadimu Mustafaa nga yaakaar te mat nañu 2 millions d'habitants. Benn baata fay dox, genn kaddu. Sëriñ bi kooku nga wuutu mooy waajur ki def ci yow di ginnaaw Yàlla muy yaram bu tedd ba di Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul. Damay wax ne ba téere bi wàccee tey jëf na ci lu ko kenn mas sa fekk. Bi ñu fi jógee bàyyi na fi lépp 20,000 dongo yuy mokkal di bind ak di tari. Moo ma safat woo commission yónni leen ci Sénégal ba Sénégal daj ne bu leen ma ci wutal xaaj ak seen, bu leen nekkee Tijaan la mbaa pël Fuuta bu jógee Guinée la, seen yoon boobu ci nekk nay jàngale Alxuraan ak amul kër gu mu dëkk. Ban ko wàññee munti Cuun 100 jàngalekat lañu ak 13 jàngalekat Mamadou Cuun. Ñoom kenn ku ci ne Sëriñ Saliou fab kër gu noppi gu lépp ne jox la ko ne la addiyee Alxuraan day ca sax di ko jàngale. Kookoy Cheikh Saliou Mbacké Khadim Rasoul mooy yónni kii Ndakaaru sol ci moom jikkoom ji muy wisaare Ndakaaru ba ku ko jege mel na mu mel. Kër Mbay Fall bokk na ci boox yi nga xamante bi ñoo dàq jaamu Yàlla ci àdduna ndax Sëriñ Ahmadou Mbacké Mawla Yàlla, ñoo gën a booloo ci lislaam ndax Sëriñ Ahmadou Mbacké Mawla Yàlla, ñoo ëpp ak njub ci Sénégal ndax Sëriñ Ahmadou Mbacké Mawla Yàlla. Mbooleem lu baax boo ko yor ba tàbbi fa te ngay yéemoo ci àdduna. Boo duggee këram seeram day daw, xale bu tuuti amagul 15 at, boo ko xoolee muy jàpp seeram daw ndax na muy tege njàpp ma ci yoon. Bu jullee te jul jiitewul ko da ngay defee ne jumaa ji gën a rëy mën na koo jiite moom xale boobu amagul 15 at. Nga gis jigéen du ndaw soxna soo xamante bi matagul a dem kër, na muy muuroog na muy toog ak yar ga muy àndal da lay yéem. Buñ nee gàyyi kaamil bi jox ko jukkeem bu demee nga waaru. Buñ nee góor ñi am nañu 30 kaamil, ñu ne jigéen ñi am nañu 15 kaamil. Gisuma ko ci Sénégal fudul këram. Jëmm jooju moo gën a tey waa Thiès, kon Thiès am ngeen gan. Moom leen rek kay bëggam mooy yitteem mooy lislaam ak sëriñ bi. Waxtu woo nekkee ci njub nekk ci lislaam, wallahi azim foo ko soxla mën ko faa yóbbu. Loo fekk ci moom it yaa ko fa ba. Tabam gu rëy gii du dencal dara. Tabam gu rëy gii mosuma gis mu denc ëllëg. Keroog ba ñuy ubbi jumaa ja ci kër Mbay Fall di def bilan, sëriñ bee baax waay kañoon liggéey bi def bilan lu mu tudd rek bu geesoo sëriñ bee ko fa def. Buñ ne nangami tonu ciment ñu ne sëñ Ahmadou Mbacké Maodo Ayaat, nangami tonu fer ñu ne sëñ Ahmadou Mbacké Maodo Ayaat, nangami tonu peinture ñu ne sëñ Ahmadou Mbacké Maodo Ayaat, nangam kii ciy tapi ñu ne sëñ Ahmadou Mbacké Maodo Ayaat, mbir bi nangam ñu ne sëñ Ahmadou Mbacké. Leen lu ma gis kenn def ko fa moom la te kenn daanu wur ca biir jox ko waa kër Mbay Fall la seen cëra ngoog. Tey fa laa jógee tisbaar ci jumaa jooju. Kon moom génn bëgg laam muy lislaam, jenn tool laam muy lislaam, benn dox laam muy lislaam, léppam lislaam rekk la. Lislaam joo xamante bi bu Tiijaan ba ñëwee xemem ko, bu xaadir ba ñëwee gis ca boppam, bu laayeen ba ñëwee dootu fa bëgg a jóg. Ku ñëw la nga fay fekk mooy dëgg-dëgg lislaam na mu bàyyi ko woon ca sunu borom jaare ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wisaare ko, loolu rek ngay fekk këram. Kon Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax di ñaan Yàlla guddal saw fan. Man nag gaa yi déglu wuñ ma, yow la ñuy déglu te yow rek la ñu bëgg a dégg. Kon Ibra Gueye ubbi leen ko sëñ bi ci ay béytu xasida yu gàtt ñu taataan ko, taataan waxtaanam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. لنازم هذه الأبيات يخاطب من لا تأخذه سنة ولا نوم وكان له وطيب له اليقظة والنوم. يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة قسم الخدم، يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة قسم الخدم، يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة قسم الخدم، يا ذا القيام أبدا والوحدة، يا من خطابي إليه وحده، إنك ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة والإفادة والسمع والبصر والكلام، يا ما ينمي منتقى آلامي، والسمع والبصر والكلام، يا ماحيا بمنتقى آلامي، إنك قادر مريد عاد حي سميع ذا المزاد، أنت بصير متكلم جزاء لي كتاب المجيد فانجزاء لك بلا ابتراء للنفس يا من كفاني ظلم النفس يا لك بلا مراء لي سلبي يا من كفاني ظلما قلبي يا لك بلا شريك المعاني والمعنويات بلا معاني، يا فائلا بإذنه يجري القدر لغير أحمدك ذات الكدر، بجاه أحمد الكريم العالمي، يا من به علمت ما لم يحلم، يا ذو وجود وبقاء وقدم، للعاس والكرسي كرسي الخدم، يا ذو وجود وبقاء وقدم، للعاس والكرسي كرسي الخدم، يا ذو وجود وبقاء وقدم، للعاس والكرسي كرسي الخدم. ملكت مولد النبي من أسدي كتابتي وقاد لي من جمسسي، ملكت مولد النبي من أسدي كتابتي وقاد لي من جمسسي، يقود لي ما لا يكون لي بسر، مولد أفضل البرايا من بسر، من يوم عاشوراء قلت قلمي إلى نبي ورسول العالمين، وجاد بالقتل اليوم عرفة من يوم عاشوراء باب المعرفة، سألت ربي بجاه المنتقى وبما قبل فلان وتقى، يسرني القدير كل سنة وسانني عن جدها كل سنة، نفى إلهي بقدر ذاتي لغير ذاتي در بذاتي، أجب ذات الله من غير رضا، وجاد لله ببسر ما قضى، نويت شكر الله من الأرض مع سما خير سكور يرضي، شكرني ذو الأرضين وسما شكرا لدى أخياري قدر سما، ينقاد للعصي وللكرسي قد يدي ما سما المخفي، نويت شكر مالكي من جمزتي ولي قاد فضله من أسدي، كتب الله تبارك وتعالى ناتين القصيدتين متعلقتان مساق العتب والكرسي بلا انفصال عنهما أبدا ولا على ما نقول وكيل. أنبيت أن رسول لله بصرني والبيت عند رسول الله مامول. أنبيت أن رسول لله بصرني والبيت عند رسول لله مامول، بايعته عند دائي وثبتني بك في زيني خما تنقيل قيل، لازمت صبرا جميلا وقتديت ديما فاق وليس مجازي عن لساني لا لله بساني وبيت عند رسول الله مامول، بايعت عندنا وكل بعد مجدول قد أدبر بي أني من معزا وبوكا وليس لي أن إياه بي زي تهليلا فر لغيري بلا لقيانة أبدا وجاءني من رسول الله تنوير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنبيت أن رسول الله بصرني والبيت عند رسول لله ما مولو. أنبيت أن رسول الله بصرني والبيت عند رسول لله مامول. بايعت وعند أعدائي وثبتني بتبديني خما إن قيل إن قيل. لازمت صبرا جميلا واقتديت بمن فاق وليسوا مجازي عن إزانيل. جاءت دارا طويلا في العدا وما دو مع الأمين وكل بعد مجدول. عدد برابي أني من معأزا وبوكا وليس لي عن إيادي زي تهليلا. فرا لغيري بلا لقيانة أبدا وجاءني من رسول الله تميلا. فر لخيري بلا لقيان أبدا وجاءني من رسول الله تميل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maa ngi yeesal sama cant Yàlla, di ko tuubal ci mbooleem sunuy rëcc-rëcc yi war sunu diggante ak moom. Te lott lool ci jooxe dëgg dëggi sant ko. Amal nu ci gannaaw ak ñàkk, te defal nu xéewal yu nu munta lim. Noo ngi yeesal sunu tuubal ko ci mbooleem sunuy pas-pas, wala ci sunuy kàddu, wala ci sunuy jëf. Ndax waru noo am lenn lu nuy xalaat lu dul jëmmam ju tedd ja subhaanahu wa taala. Waruñoo am genn genneeku ci kaw suuf lu dul jëmmam ju tedd ja subhaanahu wa taala. Waruñoo yëkkati ci sunu kàddu lu dul sàbbaal ko ak lu nuy delloo ci moom suñu borom subhaanahu wa taala. Waruñoo am benn yëngu ci sunuy cër lu dul ni yëngu-yëngu boobee ci sunu borom bi subhaanahu wa taala ca lay dellu. Kon moom sunu borom boobu day noo ngi koy tuubal tuub gu tukkee ci sunu xol. Ndax la war ab jaam day ca ko ko bind te melal ko te moom ko te kattanal ko te lépp la tax mu def ko mooy mu jaamu ko te jublu ko. Loolee day nanu war a jooxee jaamu ko lott nañ ca, waaye lam nu sëmbartal ci ay xéewal it nanu war a jooxee cant ga it lott nañu ko. Noo ngi làqu ci moom di ko ñaan mu musal nu ci seytaane mi nga xam ni yitteem yépp, gëtam yépp, jëfam yépp mi ngi ko teg ci ki nga xam ne yitteem yépp Yàlla rekk la. Yàlla nanu sunu borom musal ci moom. Noo ngi ñaan muccam ak xéewalam Yàlla moom dañ di dottiku ci jaamam tey ndawam Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Di ñaan ngërëmal sunu boroom ak leeram Yàlla bu mu dañ dotti ko ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak mbooleem jaam yi sunu boroom tànn ca coobareem, def leen kuutaayam ci jaamam ñi. Bokk yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq. Seen mbokk mi jàppe boppam jaam bi gën a doye di ci jaamu Yàlla yi, te kook du deñ di sàkk lu koy gën a jegeel boroomam ci pas-pasam, ci kàddoom, ci jëfam, moo leen di nuyu te di leen siyaare. Di yeesal ak cantam gi nga xam ne lottu na ci suba yi, ci ngoon yi, ci guddi yi, ci bëccëg yi, di ko jëmale ci boroomam subhaanahu wa taala. Nu bokk daje fii te jóge ci barab yi wuute, jëmmi Yàlla rekk yëkkati nu. Kon bu ñu dajee ci béréb bii, Yàlla moom yi nu tax a jóg, war nañ caa fàttalante, war nañ caa dénkante loo xam ni kenn ku nekk ci noonu su delloo dana ko jariñ ci aw dundinam ak aw nekkinam, ci digganteem ak boroomam, ci digganteem ak moroomam. Di nuyu ak a siyaara sëriñ bi fi bàyyi ko, Muhammadul Amin moom sëriñ Mbacke Madina. Di nuyu mbokk mi fi teew di sëriñ Dawuda moom Cheikh Mouhamadul Mortada ak mbokk yi fi teew yépp. Sëriñ Touba daf daan wax ni fonk kilifa ak gaaw a mokkal Alxuraan defuma ko ci askanu maharam, waaye dama ko cee fekk. Xëy na lu tuuranke la ci jamono muy fonk kilifa, te muy lu ama am solo, ndax sëriñ bi day li sunu borom defoon ci moom lépp, ci mbaax, ci yërmande, ci tawfiq, ci mu war a yeggale jaam ñi ci Yàlla, sunu borom def ci moom muy ko taayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi sëñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey, boo xoolee mënoon naa ne ca kanam, waaye mel na ni ma nga woon ca gannaaw a gannaaw. Ba bi nga xamante ni rob nañ ko ba am kàddu yuñ ko bëggoon a dénk, biñ nee ko jegesil tem xam ne mbooloo mi ngi ci kanamam, ñaari jéego rek la dox ni su ngeen waxee danaa ko dégg, ndax ba ñu jéggi mbooloo mi ngir roye ko ca saggam bu tedd ba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jataay bu mu mas a yegg, fu jataay ba yem rek foofa lay toog. Kon nit ñi war nañuy delloo seen bopp tey delloo seen xel ak lu sunu boroom mën a def ci yow rek, na ngay fonk kilifa, ndax daf lay yokk waaye du la wàññi mukk. Jataay bii nu daje, li ñu war a njëkk a fàttalante ñun ñëpp mooy fii nu nekk ni di àdduna, nu génne ci sunu xel, génne ci sunu xol, génne ci sunu yitte bala ñu koy génne. Ndax kenn ku nekk ci noonu mi ngi dox jëm ci génn ko, moo xam yëg nga ko, moo xam yëgoo ko. Adduna nag di kër goo xam ni képp ku fi gis sa bopp, xamal ne yaa ngi ci coono ba keroog nga di ko génn. Yàllante nag Yàlla dimbali la ba la ngay sonn lépp bu jëmaat ci suñu borom subhanahu wa taala, ndax loolu mooy tax kat boo fi jógee nga noppalu. Waaye bu fekkee la ngay sonn lépp dara jëmaatut ci Yàlla, su boobaa du la tax a noppalu. Coono bu yokk ngay am, waaye duutut wàññeeku mukk. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Ki Yàlla yónni ci noonu muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bëgg àdduna mooy bopp bépp ñaawteef. Képp ku ci bëgg a mucc ci moom àdduna, wala nga bëgg a mucc ci mooy Yàlla, bul jaxasoog ñay mooy Yàlla. Ndax nit ku nekkat ka muy jaxasool rek lay nuru ci doxinam, ci waxinam, ci jëfinam. Ndax nit ki de su fekkente dangaa toog ak moom, yitteem yépp mooy àdduna, nu mu mën a amee kër gu rafet rek lay wax, nu mu mën a amee wata bu rafet rek lay wax, nu mu mën a amee mbubb mu rafet rek lay wax, nu mu mën a amee salon bu rafet rek lay wax. Boo xoolee yitteem yépp, ka jaxasoo kooka, sa yitte yépp ca loola rek lay jëm. Yooyu yépp day am ko ayut, waaye fexe ba soo koy am du ne ci sa xol, waaye xol bi Yàlla rek moo ciy dëkk.
Waaye yëngu ya ngay defaat yëpp, da ngay xam ne jumtukaay la yoo xam ne suñu borom daf koo boole ci àdduna ngir nga mën a téye sa ragal Yàlla, di ko jëfandikoo ca la Yàlla gërëm. Su boobaa du lor. Waaye boo ko defee nag ngir ëpplante ak diw am na ko naa ko am, su boobaa yàqu-yàqu lay jur ak fitna. Sunu borom dafa waxi Sayyidina Muusa alayhi salaam ne ko: bul jekkiwaaleeg nitu bànneex, bul jekkiwaaleeg nit ñoo xam ni bànneex lañuy dund, ndax danañ dugal ci sa xol lu ci nekkutoon.